Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Ngu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Ngu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu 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 jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Bismillahi billahi Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu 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 jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara bisimil ilaahi ma jóg sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Bisimil ilaahi ma jóg sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Njaara bisimil ilaahi ma jóg sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.